Asalaamaaleykum mbokk internet yi faral di ñëw topp. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, ku ci nekk rek ñu lay jox sa wàccuwaay. Fas yéene nag di leen indil li nga xam ni moom moo di information bi yees bi fi rot. Bokk na ci nag loi bi nga xam ni dafay safal wala dafay tengal daan yi nga xam ni dañu koy teg ci képp koo xam ne rek jàpp nañ la ngay def wàllum acte contre nature, maanaam lu jëm ci wàllum góor jigéen ak jigéen góor, maanaam homosexualité ak lesbianisme. Képp kuñ ci jàpp rek, daan yi nga xam ni dafa fas yéene tegu sa kaw, daal nañ koy tengal ba mu teng. Boobule loi nag, ku ne xam na ne ñu ngi ko voté ni ki 27 ci weeru mars bi nga xam ni moo di atum 2026, maanaam weer bi ñu génn, ci 27eel bi la ñu ko daal di voté ci Assemblée nationale. Boobu ak léegi nag ñu doon xaar le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu promulguer boobu les loi. Loi boobu lañ leen di wax ne nag daal nañ koy promulguer ginnaaw 2 semaine bi ko ñi nga xam ni ñoom ñoo di rek Assemblée nationale voté ak léegi. Ñu ci bari nag doon xaar bire mbir daal dinay dikk. Lu ci aju nag ci boobu la information, bokk na ci ba avant ñu koy promulguer aussi, amul benn yoon recours boo xam ne daal nañu koy dugal, maanaam ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi nga xam ni ñoom ñoo bëgg a contester boobu les loi. Amul benn recours boo xam ne dugal nañ ko. Bis ni ki tey nag, ci talaata ji la ko kii nga xam ni moom moo di le président de la République daal di promulguer. Loolu mooy information bi. Waaye itam loi bi mu di nag loi 2026 08 du 27 mars 2026 bi nga xam ne dafay rek soppi, dafay modifier article 319 de la loi numéro 65 60 bi nga xam ne voté woon nañ ko ci jour 21 juillet atum 1965, maanaam 21 ci weeru juillet ci atum 1965 la ñu voté woon boobu la loi. Mu di nag article 319 ci loi 65 60 bi nga xam ni nee naa leen moom la ñu daal di modifier. Mu di nag jamono ji loi numéro 2026 08 bi ñu voté ci atum 2026 gi. Lu ni mel, ki nga xam ni moom mooy le président de la République daal na koy promulguer. Waaye itam ñu ñëwaat rek ci li nga xam ni moom moo di ci safal daan yooyee, ndax bokk na ci loo xam ne askanu Sénégal ñu bari ci ñoom loolu la ñuy sàkku. Waaye itam loolee rek lañ doon xaar ngir ñu dëggal boobule loi. Mu mel ni nag daan yi nga xam ni dañu ko daal di dëxëñ foofee day nag daal di topp képp koo xam ne rek à partir d'aujourd'hui jàpp nañ la ci wàllum bi nga xam ni moom moo di acte contre nature ak leneen lu ci jëm, maanaam ñu fekk la ngay def mbir yoo xam ne yoon da koy tere ci wàllu góor ak góor wala jigéen ak jigéen ak yu ni mel, ak képp ku leen di jàppal tànk ak ñoom seen daan yi daal. Fi mu nekk ni dañ koo gën a taral ci wàll wi nga xam ni moom mooy ci wàllum tëdd kaso, naka noonee ci amende bi dañ daal nañu gën a taral yooyu lee daan. Ba tax na nag askanu Sénégal gépp dañoo àndandoon di xaar boobu les loi, ana lan moo ciy tukkee ak promulgation bi. Waaye ni ki tey jii mën nañu wax alhamdulilah, ndax boobu les loi daan nañ koy promulguer, maanaam mettre nañ ko en vigueur. Mbokk yi, foofee la ñu yemandi ak yéen ci boobu lee xibaar. Fas yéene nag di leen toppal yeneen ci ay xibaar, lépp luñ ci am ñu daal leen koy baaxee. Jërë ngeen jëf ci safo bi toppee ak faale bi.
Yo, c'est là les patriotes. Promulgué nañ loi bi léegi, léegi jeex na. Góor jigéen bi ñu jàpp, lu mu ndaw ndaw di nga tëdd 5 ans, lu mu ndaw ndaw 5 ans di ko tëdd, 5 ans ba 10 ans. Donte si man tuuti na, mais félicitation rek la ñu mën a wax, ndaxte bi Sénégal di Sénégal ba léegi, njiit yi yàgg yi ñi ma ñëwoon jël genre décision yi. Donc bu ñu ko jëlee, dañ koy rafetlu rek, mais bëggoon naa mu gën a diis, 20 ans ba 30 ans, à vie sax, wala li Yàlla wax sax mooy solution bi. À chaque fois dama koy wax, rey mooy solution bi, amul c'est-à-dire.
Mauvaise nouvelle pour les góor jigéen ñi nga xamante ni nii ay nit yu bon lañu, nekk góor di seqante seen biir, wala ñenn ñi nekk jigéen di seqante seen biir, wala ñi nga xamante ni nii dañuy sëy ak mala, ñi nga xam ne dañuy sëy ak ay cadavre, ak ñi nga xamante ni dañuy sensé li nga xam ne moom mooy seen ay sexe, ñu koy tuddee transsexuel. Jàpp leen ne démb si lundi bi, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye promulgué na loi bi nga xamante ni nii moom la Assemblée nationale voté woon, député yi jàllale ko, adopté ko le 11 bi nga xamante ni nii moom la ñu passé, le 11 mars, mercredi. Jàpp leen ne démb, ginnaaw bi 15 jours francs yi matee, démb si lundi bi, le président de la République Jël na xalimaam ne promulgué na bis njëkk tey loi bi dañ koy mettre en rigueur. Si mettre en rigueur boobu sax moo tax dañ ko publier li nga xam ne moom mooy journal officiel bu Sénégal, parce que buñ ko fay publier rek mooy wane ne déjà kon loi bi nekk na en rigueur. Léegi nag, à partir de démb, képp ku ñu jàpp si li nga xam ne moom mooy mbirum borom ñaari tur yi ak si anam boo ko man di defee, jàppal ne dañu lay atte si loi bu bees bii nga xamante ni dane képp kuñ jàpp ngay commis acte boo xamante ni nii acte contre nature la, maanaam acte sexuel boo xam ne entre ñaari nit yu bokk sexe, moo xam ñaari góor wala ñaari jigéen, wala ñu koy def si ay mala comme yi ma lim léegi, dinañ la teg ay daan yu toll si 5 ans de prison ba 10 ans de prison. Maanaam daan yi 5 ans lay commencé ba 10 ans. Si loolu aussi tamit dinañ la teg ay amende yoo xamante ni nii dafay commencé de 2 millions ba li nga xam ne moom mooy 10 millions de francs CFA. Jàppaleen ne kon loi bi mettre nañ ko en rigueur. Waaye nag, comme li naan donc la loi plus plus sévère, donc du rétroactif. Ñi nga xam ne ñoom lañ jotoon a jàpp, parce que loolu il faut ñu leeral ko, ñi ñu jotoon a jàpp avant ba yóbbu leen kaso, ñooñu kenn du leen àtte si loi bu bees bii nii, mais ancienne loi bi lañ leen di li nga xam ne moom mooy àttee. Waaye nag, même bu ñu leen àttee si ancienne loi bi sax, nga xam ne peine yi bëriwul, jàpp leen ne toppewuñ leen rek acte contre nature, parce que dañ si rax li nga xam ne moom mooy association de malfaiteurs, dañ si rax li nga xamante ni nii donc moom mooy mbirum trafic de drogue beeg mbirum transmission volontaire de VIH sida. Te loolu nag, peine boo si jël rek presque dafay tolloog peine bii si loi bi. Léegi aussi tamit loi bi dafa promouvoir, dafa dugal si biir kane képp koo xamante ni nii dañu la si topp ba war la àtte, juge bi nga xam ne moom moo lay àtte, muy ñu ko benn prox ndoll pour mu àtte la, maanaam tëj la sursis, bàyyi la nga dem ñibbi sa kër. Déedéet, maanaam forcément daf lay teg ay daan, te daan yi mu lay teg 5 ans lay commencé ba 10 ans. Si loo xamante ni nii moom juge bi sañu koo bañ, force daf koy def. Maanaam ku ñu ci xas ba toppee rek mooy jàppal ne moom bu néewee ba néew di nga tëdd 5 at ak kaso yoo xamante ni nii di nga ko def si biir, bu bëree ba bëri 10 at. Ba pare, li si gën a neex mooy jàpp leen ne à partir d'aujourd'hui Sénégal góor jigéen dootu fi nekk député, dootu fi nekk maire, dootu fi nekk ministre, mënatu fi nekk président de la République, parce que loi bi buñ la si daanee mën nañu dem sax ba xañ la li nga xamante ni nii moom mooy sa ay droit civique, maanaam en tant que nit koo xamante da nga juddoo si réew mi, am 18 ans, am droit voter, am droit dem si ay élection. Loolu lépp jàppal ne mën nañ la ko xañ ginnaaw bi ñu la condamné si loi bu bees bii nii.
Salaam salaam, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen souhaiter une très bonne journée. Gis nga bi ñu jàppee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk série Bété Bété, ñu ne affaire bor la, ñu nekk di ko laam-laamee. Naa leen ci laa leen ni affaire yi du affaire bor, parce que bor doo ci téye nit ba di ko yóbbu ay garde à vue. Bor bu ñu ñëwee da ngay laaj ñaari partie yi: da nga ko ameel, mu ne la waaw, mën nga koo fay, nga ne waaw wala déet, wala nii laa ko mën a fayee. Ñu ne la waa léegi chaque mois del andi li nga koy fay fii nga signé, moom dinañ ko jox ko xaalisam. D'autant plus que bor bi fayoon nañ ko ba pare. Ba pare ñaar ki ñu jàpp ak ki ñu ko booleel jàpp ko, ñoom ñaar, keneen ki bokkul ci sàcc bi. Kon kooku bokkul ci sàcc bi ñu boole ko ci, ça veut dire que y a quelque chose qui ne cloche pas, parce que Degen Njaay yoonam nekku ci. Degen Njaay yoonam nekku ci, ndax Joor rek moom moo amoon, moom moo sàccoon 500 000, te 500 000 yi fay na ko. Donc ce qui veut dire que ñoom am na lu tax ñu jàpp leen, te liñ leen tax ñu jàpp leen mi ngi seen ay téléphone. Mooy maanaam ñoom ñaar couple lañu, couple lañu, wala dañoo am ay télé, seen téléphone dañ fa fekk ay vidéo yoo xam ne dañuy seq ak seen yeneen moroomu jigéen, ñu jàpp leen. Te loolu nag enquête bi mi ngi koy confirmer, parce que plus ñuy dem, plus affaire yi di leer ci boppu askan bi, parce que ñu ngi leen koy wax. Gis nga problème góor jigéen ñi, képp ku ci laale, ngay góor ngay jigéen, doo mucc. Muy góor jigéen, muy lesbienne ak yeneen ak yeneen, képp ku ci laale rek xamal ne doo mucc. Wax naa leen ko, nee naa leen Sénégal, personne ne sera plus intouchable dans ce pays, personne ne sera plus intouchable dans ce pays. Ku ci bokk nag baye boo nga pare. Maa ngi dégg nag gars yi naan am na ñuy daw, am na ñuy génn, mais ku daw, mais génnal Sénégal, sa problème la, bon débarras et sans retour, parce que ñooñu amuñu place biir Sénégal. Mais ñi nga xam ne ñooy grosse tête yi moom, kenn du leen bàyyi ñu génn Sénégal. Xam ne les frontières sont fermées, te kuy génn dinañ la laaj lan moo tax ngay génn, ba pare xool ndax amoo dossier bu tax ngay génn. Donc les frontières moom dañ koy surveiller bu baax a baax a baax a baax a baax. Affaire lesbienne moom, buñ ci duggee moom Sénégal dina tàkk, ndax lesbienne yi ña ko commencé Duñu ay xale, judduwuñu 1980. Ña ko commencé ay mag lañu yoo xam ne 1950 la ñu judd. Ay jigéen, ay des personnes insoupçonnables yoo xam ne ñi ngi biir Sénégal. Ñii dañoo sëy, ñi am benn doom, ñi sëy ba bëgg a dee amuñu doom parce que ñoo ko choisir. Ma ne lesbienne bari na Sénégal te yàgg na Sénégal. Li may wax toujours rek, nee woon naa loxo dina dar gémmiñ te du yóbbu tibb. Loolu laay waxaat, loxo dina daraat gémmiñ te du yóbbu tibb, ndax lesbiennes yi dañoo bëri Sénégal. Mais daal gis nga, nekk ci jub rek moo am solo. Man dama xamul àdduna bu éphémère bi, bi ngay juddoo ak bi ngay dee, est-ce que def lu bon ba ñëpp di yéemu xaj na fi àdduna bi? Gis nga, ba pare sax, gis nga ni da ngay tuub, da ngay toll foo xam ne da ngay tuub. Seuls les imbéciles ne changent pas, seuls les imbéciles ne changent pas d'avis, parce que nit ki mën nga juddu nekk xale, nekk ci ay erreur, mais nga màgg, nga décider ne man damay tuub dellu ci suñu borom, ndax Yàlla ci boppam moo am yërmande boppam, nangu nga tuubal ko mu jéggal la. Waaye yow nga nekk ci lu bon, màgg ci lu bon, jur ci ay doom, nga ne doo tuub, nga ne doo changer, nga ne doo soppeeku, ça veut dire que Yàlla moo la nar a toroxal, weer la ci kanamu àdduna yépp. Ñun nag, man nag ba léegi li may poser question le président de la République mooy: pourquoi la loi n'est pas encore promulguée? Man loolu mooy sama problème, parce que journal officiel, chaque jour bu ma xëyee dama koy ubbi, mais ba léegi gisuma ko ci, ba léegi gisaguma ko ci journal officiel. Pourquoi la loi sur l'homosexualité n'est pas encore promulguée? Question boobu laay poser le président de la République. Donc man je pose la question: pourquoi la loi n'est pas encore promulguée? Lan mooy problème bi? Lan moo ko téye? Parce que tey ñi ñu jàpp ñëpp nii, bu fekkoon ne loi bi promulgué nañ ko, 5 ans mooy lu gën a tuuti ci li ñuy tëdd. Te gis nañ ne loi bi promulgué ñu ko, ça veut dire que ñoom loi bi duñ ci bokk. Donc nañu gaaw ñu promulguer la loi. Xaw ma lu Jomaay di yelom di layam layam. Li ngay li la dal Thiès démb rek doy na sëkk. Nga dem taxaw ñu sonkoriser la. Ñi naan Jomaay la ñu bëgg, ñi naan Sonko la ñu bëgg. Ñaar yëpp la ñu wax nag, nañ waxante dëgg. Ñi dañ ne Jomaay la ñu bëgg, ñi ne Sonko la ñu bëgg. Waaw, mais l'essentiel daal, turu Sonko moom jub na fa moom, ndax moom foo dem fekk ko fa, macha Allah.